Wal majrooru lañu jar kal mansuubi mi ngi mel ne lañu nasab. Illa annahu ndare naka moom daxala tàbbi na xale ci moom xaamilul jarri aji jëf jar. Maanaam damir bay jar ak bii nga weesu muy nasab ñoo yemoo dong jëmm ji jenn jee. Wuute bi rek mooy bu jokkoo ca fixal ba ne yee nga weesu nekk bérébu nasab di mafoolun bihi. Te nag boo ko jokkee ci lisim muy mudaafun ilayhi mbaa nga def ci arafu jar mu daal nekk majruur. Loolu dongal waaye jëmm ji moom jenn jee. Naxu mara romb na bii ci man. Yaa ba nekkoon ci akrama ni rek moo ñëwaat fii, dañ cee def rek baa mu jar ko. Te boo ne woon rabbi sama borom itam mbaa kitaab yi sama téere mu nekk mudaaf ilayhi daal di nekk bérébu jar ba tey, waaye jëmm ji moom jenn jee. Ak ba mara romb na binaa ci nun ila axiri ba ci mu jëm nga. Naa ba nekkoon ci akrama naa rek moo naa bi nekk ci binaa benn bee. Fii baa dafay ñëw rek jar ko. Baa boo ne woon rabbunaa sunu borom rek mu mudaaf ilayhi, loolu koy tax a nekk jar, waaye jëmm ji moom jenn jee. Man ngaa jàll ne marra bika, marra biki, marra bikuma, marra bikum, marra bikunna, marra bihi, marra biha, marra bihima, marra bihim, marra bihinna. Wa yanqasimu dana séddaliko al munfasilu munfasil ila marfuhin jëm ci lu ñu rafaa wa mansuubin ak lu ñu nasab. Damir munfasil nag moom amut buy jar, lam am daal mooy buy rafaa ak buy nasab, waaye bu jar moom amu ko. Fal marfuux la ñu rafaa isnata xasharata 12 kalimatan ci ay baat. Lépp ci damir yi moom day nekk 12 baat, ndax ni ñu ko waxe woon kii wax di mutakallim am ci ñaar, ña ñi waxanteel dem ba mat juróom, ña fa nekkut dem ba mat juróom yi 12. Waxee ñoom nag mooy anaaman ak wa naxnu ak naxnu bi firi nun, wa anta ak anta yow góor gi, wa anti ak anti yow jigéen ji, wa antuma ak antuma yéen ñaar. Ak ñu mën doon rek, doon te ñaar jigéen la wala kenn kay góor kenn kay jigéen, mënta weesu antuma. Wa antum ak antum yéen mbooloo mu góor mi, wa antunna ak antunna yéen mbooloo mu jigéen mi, wa huwa ak huwa moom genn góor ga, wa hiya ak hiya moom jenn jigéen ja, wa huma huma ñoom ñaarit mënta teqale ñaar ñu góor ñaar ñu jigéen, kenn kay góor kenn kay jigéen, huma rek la mën a doon. Wa hum ak hum mbooloo mu góor ma, wa hunna ak hunna ñoom mbooloo mu jigéen ma. Fukki baat yooyu ñaar foo ñu fekk rek damir dafa la ñu doon moom. Moo tax mu naa fa kullu waahidin kenn ku ne min haadihi damairi ci li damir isa waqaa rek ndem tàbbi na fi ibtidaa'il kalaami ci njëlbeen wax fa huwa moom mubtada mubtada la. Nee na damir yi koo ci gis rek mu nekk ci njëlbeen wax xamal ne mubtada la. Ndax xawlihi taala ana man rabbukum maay seen boroom, ak wa nahnu nun alwaarisoona noo di way doon ña. Ana mubtada la lu mu rafaay di damir, rabb mooy xabaram laaf kom, nahnu mubtada la, alwaarisoona mooy xabaram rafaay waaw ndax li muy jam muzakkar. Ak wa anta yow mawlaana yaay sunu boroom, anta nekk mubtada, mawlaa mooy xabaram rafaaye dambiratale ci alif gi tey mu daaf naa. Ak wa huwa moom yàlla qadirun aji àttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir, huwa nekk mubtada, qadirun nekk xabar. Wal mansuub la ñu nasab isnata xashrata 12 kalimatan ci ay baat. Damir bi munfasil ba noppi nekk bérébu nasab 12 baat lay doon. Ba tey kii wax da ci am ñaar, ña muy waxanteel dem ba mat juróom, ña fa nekkul dem mat juróom yu 12. Ñoom ñëpp dañuy tàmbalee iyaa, la koy daaneel képp nag moo koy teqale. Boo ci tegee yaay mu tëkkalim muy iyaaya mu dellu ci man, boo ci tegee naa iyaa, boo ci tegee naa muy iyaa naa mu daal di firi nun. Boo ci jokkee ka muy yow góor gi muy wa iyaaka yow góor gi, boo ci jokkee ki muy jigéen ji muy wa iyaaki, boo ci jokkee kuma muy ñaar ñi nga jàkkaar lool muy wa iyaakuma, boo ci jokkee kum mu dellu ci mbooloom góor ma ngay waxanteel muy wa iyaakum ak yéen mbooloom góor mi, boo ci jokkee kunna ci iyaa ji mu daal nekk iyaa kunna muy yéen mbooloom jigéen mi, boo ci jokkee xoo ga daa dellu ci genn góor muy iyaahu mu dellu ci genn góor ga, boo ci jokkee xaa ma daa dellu ci jenn jigéen muy iyaaha mu daal nekk moom jigéen ja, boo ci jokkee huma mu daa dellu ci ñaar ñoo fa nekk mu daal nekk iyaahuma ñoom ñaar, boo ci jokkee hum mu dellu ci mbooloom góor ma muy iyaahum, boo ci doolee xunna mu daal nekk iyaahunna mu dellu ci mbooloom jigéen ma.
Haadihi damairu yi lay damir laa takoonu duñu nekk illa maf'ulan bihi ndara di maf'ulun bihi. Ni mu waxe ñoom foo leen fekk maf'ulun bihi rek lañuy doon, waaye mel na ne itam mën nañoo doon xabari kaana, mën nañoo nekk itam mustasna, waaye lu mu ci mën doon rek seen àtte moom mooy nasab, duñu nekk lu may damiri nasab. Naxu iyaaka yow képp naabudu la ñuy jaamu ak wakaanoo nekkoon nañu yaabudoon di jaamu iyaakum yéen ñi. Iyaaka naabudu, iyaaka maf'uulun bihi la ci naabudu ba noppi jiitu ko lu mu nasaba di damir, naabudu di mudaarihu na bu naxnu mi faa'ilam. Wakaanoo yaabudoon iyaakum, kaana waaw gi mooy li ci moom, yaabudoon di mudaarihu rafaaye nuun waaw gi di faa'ilam, jumla yaabudoon nekk barabu nasab di xabari kaana yi, iyaakum nekk maf'uulun bihi ci yaabudoona moom it dafa jiitu rek. Wa mata am kana saa yoo xam ne jàppandi na ay yutaa bu dee fi dikke bit damir ci damir muttasilan mbir mu muy aji jokku falaa yajuuzu kon du dagan ay yutaa bu dee fi dikke bihi ci moom munfasilan mbir mu muy aji tàggalikoo. Xam nga damir day def bu amee muttasil am munfasil, waaye muttasil moom moo gën a gàtt bu baax a baax. Kon nag nee na suñu mënee andi muttasil moom kenn du fa sañ a andi munfasil. Falaa yuqaalu deful wax fii nax wi xumtu ci lu mel ne xumtu taxaw naa, kenn du ci wax xaama taxaw na ana man. Wala fii akramaka kenn du wax ci akramaka teral na la, kenn du ci wax akrama teral na iyaaka yow. Ba tey boo ko defoon wala fii ukri muka du ci ak yoonu ci ukri muka dinaa la teral, kenn du ci wax ukri mu dinaa teral iyaaka yow. Ndegam mën nga ne rek xumtu taxaw naa bul ne xaama ana. Boo mënee ne ukri muka bul ne ukrimu iyaaka, boo mënee ne akramaka bul ne akrama iyaaka. Soo mënee ne xum naa taxaw nanu bul ne xaama naxnu, xam ne kon fu muttasil mën a ñëw rek bu fa andi munfasil. Fu mel ne fee di iyaaka naabudu nag nga xam ne mëneesoon naa wax bu doon sa waxi bopp naabudu ka danañ la jaamu, li ma jiital iyaaka ngir mu nekk ak gaa, maanaam wane ne yow dong dong la ñuy jaamu, te buñ ko defutoon nag muy naabudu ka mën naa tekki kon danañ la jaamu danañ jaamu keneen. Kon jiitu moom jiitu fu takk ko moo ko waral, loolu des na koy def nag. Illaa naxu salniihi dara lu mel ne salniihi laaj ma ko, wa kuntuhoo ak kuntuhoo nekk naa di moom, nekk naa ko faye joos kon dana dagan alfas lu tàggale ga. Day wane ne bu fekkee ne fexal ba dafa jàggati yaari njëfteef mu yaari damir, léeg-léeg muy fexal boo xam ne bokkul ci kaanaa ki bokkam, maanaam bokkul ci nawaasix yi, léeg-léeg itam mu bokk ca. Yaari ma fële bu nekkee yaari damir bu la neexee jokkale leen, bu la neexee tàggale leen. Moom lay wax naa faye joosu kon dana dagan alfaslu tàggale ga aydan ba tey naxu sal nii laaj ma iyaahu moom, wa kuntu ak kuntu nekk naa iyaahu di moom. Boo nee sal niihi dangaa jokkale yaar yëpp ku nekk muttasil la. Boo nee sal nii laaj ma iyaahu moom nag bu mujj bi da nga koo def munfasil, loolu dañu ci teqale bi, teqale bi mooy bu mujj bi nga def ko munfasil. Ak wa kuntu nekk naa iyaahu di moom, boo nee kuntu hoo nekk naa ko, tuji ak xooji yëpp ku ci nekk muttasil nga. Boo nee kuntu iyaahu nag ku mujj nga def ko munfasil, lu ci nekk dagan na. Alfiya dina leeral ne bu dee ku mel ne sal nga xam ne bokkul ci kaanaa ki bokkam moom jokkale gi ak tàggale gi ñoo yemoo dong. Waaye bu dee ci ku bokk ci nawaasix yi nag ni ki kaanaa ki bokkam mbaa zanna ki bokkam nag lan moo ci gën a rafet ci ñoom ñaar dana am wute. Yaar yëpp lañ mën sa waaye lan moo ci gën a rafet ca la wute gay nekk. Nga ko gis ci alfiya. Wa alfaasu damairi baat damir yi kulluha mboole seen mabniyat lu ñu binaa la, laa yazharu du feeñ fiihaa ci ñoom al i'raabu li i'raab ba. Nee na mboolem damir yëpp dañ leen binaa, amul benn damir rek bu ñuy i'raab. Faslun al alamu xalam nawxaani yaari xeet la, shaxsiyun ko jug jëmm wax wute moom maa mooy la nga xam ne wadixa tëraleef na ko li shay in ñeel dara bi xëy nii ci jëmmam, nga xam ne laa yatanaawalu du yootu xayrahu lu dul moom. Xalam day ñaari xeet, am na xalam boo xam ne ñu koy wax xalami jëmm, mooy baat boo xam ne soo ko waxee ñu ràññee jëmm ja nga wax te keneen du ca duggaale, moom rek lay dugal. Te Sayd ni ki Zayd, Zayd day xalam ci nit, Mën naa am sax bari ñu tudd Sayd, waaye boo waxee Sayd rek moom ñu xam ne nit ku tudd Sayd nga wax. Wa Fatimata ak Fatimata. Fatimata day xalam ci jigéen. Mën naa bari jigéen ñu tudd Fatimata, waaye boo nee Fatimata ñu xam ne xalam la ci jigéen. Wa Makkata ak Makka. Makka moom day xalam ci dëkk te boo ko wax. Wa shadd xamin ci ñoom daa nekkan xalam ci gëléem. Ñu waxee shadd xam boobu ñu xam ne gëléem la ñuy wax. Wa xaran ak xaran. Xaran boobu dafa nekkoon xalam ci giir. Bi ñu xaran rek mu daal di ràññee giir ga ñuy wax. Wa jinsiyun ak ko ju xeet. Dane woon xalam ñaari xeet la, benn bi mooy sax siyu, ci des nag mooy jinsiyu. Waxoo moom maa mooy ba nga xam ne wadixa tëraleef na ko li jinsi ñeel aw xeet na ajinaasi ca xeet ya. Maanaam mooy baat boo xam ne xalam la, waaye boo ko waxee xeetu lëm lay tegtale. Siiw nag ba boo ko waxee ñu xam ne xeet woowu ngay wax rek, waaye xeetu lëm lay tegtale. Te xeet woowu kenn du ko jagoo bàyyi moroom ma. Ne boo nee ndox suuf, ndox suuf xalam la ci jaan bu dee ci wolof yi. Boo ko waxee ñu xam ne jaan ngay wax, waaye nag amul jenn jaan ju ko jagoo bàyyi sa moroom. Jaan joo gis rek ne lii ndox suuf la. Ñoom itam dañ ko amoon nag ka usaamata ni ki usaamata li asadin ñeel gaynde, wa thualata ak thualata li saala bi ñeel kundu, wa dualata ak dualata li di bi ñeel till, wa ummi ayriyatin ak ummi ayriyatin lil xaqra bi ñeel jiit. Bu ñu waxee usaamata rek ñoom daañu xam ne xeetu gaynde ngay wax. Du tee gaynde goo seen nag ne lii usaamatu la bu la neexee. Bu ñu waxee sualatu ñu xam ne xeetu kund ngay wax, waaye amul benn xeetu kund bu ko jagoo bàyyi moroom ma. Bu ñu waxee zualatu ñu xam ne xeetu till ngay wax. Bu ñu waxee umu xirit ñu xam ne dàkkintal la ci jiit, waaye nag jiit joo gis rek su la neexee ne lii umu xiriyatin la. Waxoo moom fil maanaa ci maxnaa kan nakirati mi ngi mel ni nakira, li annahu ngir naka moom shaa'ihun aji siiw la fii jinsi yi ci xeetam wa. Nee na moom baat bi rek mooy xalam, boo ko waxee ñu xam ko, waaye ci maxnaa moom daa mel ni nakira, tax boo ko waxee xeet wa yépp lay ëmb, te koo ci gis ca benn benn xeet wa mën koo tuddee loola te duñu wax ne juum nga. Fa taqul da nga sañ a wax li kulli asad ñeel gépp gaynde, ra'aytahu goo gis nga ko ne haza lii usaamatu gaynde la, muqbilan mbir muy aji dëgmal si. Li tax moo di ci xaal muqbilan day wane ne maharifa la ndax xalam la, moo tax moo di muqbilan muy xaal ci usaamatu. Wayen xasimu dana seddalikoo alxalamu xalam aydan ba tey ilasmin jëm ci aw tur, wa kunyatin aku dàkkental, wa laqabin ak laqab. Laqab daanu ko firi aw sant nun ci sunu pirim wolof. Xalam ba tey ci wet mën nga ne ñetti xaaj la: lu ñu wooye turu loola, ak lu ñu wooye dàkkantalam, ak lu ñu wooye laqabam. Fal ismu tur wa kama mastal naa mooy rek nan misaale woon ki saydin ni ki saydin, wa usaamata ak usaamata. Al ismu rek moom mooy na mu tudd. Bu la neexee itam gannaaw boo xamee kunyatu laqab nga ne lépp lu bokk te kunya ak laqab rek lisim la, ba tey loolu xaajale bi yomb lay doon. Wal kunyatu kunyatu maa mooy la nga xam ne suddirat tàmbaleef na ko bi abin ci baatu abu, wa ummin ak baatu ummu, ka abi bakari ni ki abi bakar, wa ummi kulsoomin ak ummi kulsoom, wa abil xaaris ak abil xaaris li asad ñeel gaynde, wa ummi ariyatin ak ummi ariyatin lil xaqra bi ñeel jiit. Kunya moom boo ko déggee mooy bépp xalam boo xam ne fa tàmbalee abu mbaa ummu. Dañ daan seet ka nga xam ne moo mag ci sa doom yu góor ñu boole ci abu di la ko dàkkentale. Mais soo amee doom ji tudd Muhammad ñu lay dàkkentale abu Muhammad. Bu dee jigéen nag ñu seet doom bu jigéenam di ko ko dàkkentale, ni ki bu amee doom ji tudd Zeynab ñu koy tuddee Ummu Zeynab. Ñi nga xam ne nag moom dàkkentale yi amee ci nit noonu lay amee ci xeet rab yi. Ni ki ñoom bu ñu mësaa wax abul xaaris ñu xam ne gaynde la ñuy dàkkental, bu ñu mësaa wax Ummu Ayriyat ñu xam ne jiit la ñuy dàkkental. Waaye jàppal ne daal bépp xalam boo xam ne njëlbeen nga baatu abu la mbaa ummu rek kunyatu la. Wa laqabu laqab maa mooy la nga xam ne ashhara xamle na bi rifxati musammaahu ci yëkkatiku lañu ko tuddee. Laqab mooy loo xam ne kooku tudd ko waaye boo ko waxee mu yëkkati darajaam mbaa mu suufel ko. Moo tax bam ne ka saynil haabidina niki saynil haabidin taaru way jaamu ña, mu teg ci aw bi daatihi wala ci sippiku darajaam. Ba tey laqab mën naa wane sippiku daraja kooka, maanaam ak daanoom ci suuf ñàkk daraja, ka battata niki battata bi firi kanaara, wa an fi naaqati ak bakkanub naaga. Kon loo xam ne kooku tudd ko waaye boo ko waxee mu yëkkat darajaam, niki koo tudde Zeynul Habidin mbaa Jalaaluddin mbaa Muhyiddin mbaa Xadimul Rasul, Xadimul Xadim, yu mel noonu yépp day yëkkat darajay kooka. Waaye nag mën naa suufeel darajaam ba tey, ni ki buñ ko tuddee Batta kanaara wala Anfu Naaqa. Zeynul Abidin dañ ko daan laqabale Ali ibnul Husayn, Ali mi nga xam ne doomi Useynu, te Useynu doomi Ali ibnu Abi Talib ak soxna Fatima radiyallahu anhum ajmain. Anfu naaxati bakkanum naaga nag kuñ wax Jaafar ibnu Quray lañ ko daan laqabale. Saraa bi day wax naa wa sababu jarayaani haada laqabi alayhi anna abaahu dabaxa naaqatan wa qasamaha bayna nisaihi fa bahatathu ummuhu ila abihi falam yabqa illa ra'su naaqati fa qaala lahu abuhu sha'naka bi fa adxala yadahu fi anfi naaqati wa jaxala yajurruhu fa luqiba bi. Li tax Jaafar moomu ñu koy wax anfu naaqa, nee nañu baayam dafa rendi woon ak naaga doon ko séddale ay soxnaam nag. Yaayam ne Jaafar demal sa baay jox ma saa wàll. Bu ñëwee fekk bopp ba rekk des fa. Baay ba ne ko ay ci yóbbul bopp bi. Mu jël nag loxoom dugal ko ci bakkanu naaga ga di diri nag rek, ñu far ko wooye noonu di ko laqabale anfu naaqa. Wa isa tamaxa ndem daje na al ismu tur wa laqabu ak laqab ba wajaba kon war taxiru laqabi yeexe laqab ba fil afsaxi ca la gën a rafet. Naxu jaa adikk na zaydun zayd zeynul xaabidina te zeynul xaabidin laa wax mi taaru way jaamu ña. Wa yekkoon kon dana nekk nag al laqabu laqab ba taabixan di aji topp lil ismi ñeel isim ba fil ixraab ci ixraab ba. Su fekkee da nga andi na kooku tudd ak nañ koy laqabale te kenn ka nekk murakkab, nga xam ne kenn ka ñaari baat la yoo boole, ni ki kee Seydun la tudd waaye nañ koy laqabale moom Seynul Xaabidin ñaari baat la yoo boole, toggaleeg daafe la. Su boobaa da ngay jiital tur wa mujje laqab ba, moo tax Seydun day jiitu Zeynu topp ci. Su ko defee Zeynu bu dikkee da cee nekk badal, xam ne Zeynu badal la ci Seydun. Loolu nag mooy bu fekkee kenn ci ñoom ñaar dafa nekk murakkab, ñàkk nekk mufrad, ndax bunt yi boo fi tuddee mufrad mooy loo xam ne toggale wuñ ko rek daal di nekk mufrad, buñ ko toggalee rek nag moom nekkatul mufrad. Moo tax mu teg ci illa iza kaana ndare ndeem nekk na ñoom ñaar mufrad day ni diyaari mufrad, fa yajibu kon dana war idaafatul ismi laafal lisim ba ila laqabi jëm ci laqab ba. Su fekkee ne na mu tudd ak nañ koy laqabale lu fi nekk benn baat dong la toggale wuñ ca kenn kenn, kon da ngay jël baat ba nekk tur daal di koy laafal baat ba nekk laqab yi ñu ànd ñoom ñaar di benn baat, bu daal di soppi ko nag murakkab. Naxu saxiidu kursin saxiidum kurs, saxiid mooy tur wi, kursu mooy laqab bi, kursu cosaan la, mbuus lay firi. Waaye gis nga saxiid benn baat la, kurs benn baat la, kon nga jël baatub saxiid laafal ko kurs, kurs nekk mudaaf ilayhi ci moom. Wala tartiba dootu toftale baynal kunyat diggante aw dàkkental wal ismi ak tur, wala baynal kunyat caagi diggante aw dàkkental wala laqab ak laqab. Xam nga li weesu léegi mooy al ismu ak al laqab buñ tasee noo ko war a tegalee. Mu ne waaye bu fekkoon day diggante kunya ak lisim moom ku la neex jiital ku la neex mujjee. Ba tey bu doon kunya ak laqab it noonu la, ku la neex njëkk ku la neex mujjee. Fi am teqale rek mooy lañ leeral léegi mooy diggante lisim ak laqab. Wa in xasimu dana séddalikoo al xalamu xalam aydan ba tey illaa mufradin jëm ci mufrad wa murakkabin ak lu ñu toggale. Ci wet mën nga ne xalam ñaari xaaj la, benn mu nekk mufrad mbaa murakkab. Bu ñu waxee mufrad ci bunt bi mooy loo xam ne benn baat la, boolewoo ñaari baat muy xalam, benn baat dong la. Murakkab daañu ko teqal léegi muy ñetti xaaj. Moo tax mu naa fal mufradu mufrad ma ke saydin mooy lu mel ne ki zayd waa xinda ak xinda. Xam nga zayd benn baat la, xinda benn baat la. Wal murakkabu murakkab salaasatu aqsaamin ñetti xaaj la. Murakkab lu ñu toggale idaafi yu luy ko jóg daafe ka abdillahi niki abdillahi wa abdirahman ak abdirahman wa jamihil kuna ak mboolem dàkkental yi. Lu ñu toggale maanaam boole ñaari baat ñetti façon la.
Am na bu ñuy tudde tarkiib idaafi, maanaam mooy nga boole ñaari baat te ihraab bi feeñee ci baat bu njëkk bi, nga xam ne bu ñaareel ba day taqoo rek nekk mudaaf ilayhi. Abdullahi, Abdurahman ak mboolem xeet dàkkental yëpp ni ki yi abu ummu tàmbali yëpp noonu la ñuy mel. Abdu ji rek mooy def abdu, abda, abdi. Abu ji itam mooy def abo, aba, abi. Ummu itam ummu, umma, ummi, waaye baat ñaareel ba day taqoo rek mudaaf ilayhi. Loolu mooy tarkiib idaafi. Wa murakkabun ak lu ñu toggale masjiyun bi ko jaxase. Toggale jaxase moo safaanoog toggale daafe. Moom mooy boo xam ne ihraab ba day feeñ ci baatu ñaareel ba te bañ a feeñ ci bu njëkk bi. Ka baax la bakka, ni ki baax la bakka, baax la mooy benn baat bi, bakka mooy baatu ñaareel bi, waaye bakka ji ci la ihraab bi feeñe, dañ koy ihraab ihraab maalaan sarif, mën naa doon baax la bakku ci béréb, doon baax la bakka ci beneen béréb. Wa xadra mawt ak xadra mawta moom it mawta ji ci la ihraab bi feeñ, du feeñ ci xadra ji. Wa siiba way ak siiba way, siiba way nag moom dañ koy binaa ci kasara. Su fekkee baat dañ ko toogal toogal jaxase te way mujj ca dañ koy binaa ci kasara. Ki siiba way, nafta way, yëpp dañ koy binaa ci kasara. Wa murakkabun ak lu ñu toggale isnaadiyun bi ko jug wéere. Toggale wéere ci cosaan jumla la woon, daawul wuti ko rek soppi ko xalam, waaye ci cosaan jumla la woon. Ka baraqa naxruhu, mel ne baraqa naxruhu, baraqa melxatina naxruhu pot xam ba. Wa shaaba qarnaaha ak shaaba bi jaaw na qarnaaha ñaari wàlli boppam. Nee nañu baraqa naxruhu dañ ko daan laqabale waajoo xam ne potaxam maanaam xóot xóot dënnam da daan melxati, ñu di ko wax baraqa naxruhu far di ko ko wooye. Shaaba qarnaaha moom jigéen la diñ ko daan laqabale, jublu shaaba bi jaaw na qarnaaha ñaari wàlli boppam ba, muy boppam dafa amoon ñaari jubbu yoo xam ne dafa weex. Kon baraqa naxruhu laqabi góor la, waaye nag shaaba qarnaaha laqabi jigéen la. Ak lu mel ne ta abbata charran, ta abbata charran cosaan la moo doon ta abbata bokk na charran aw ay, ndor ko soppi aw tur. Toogale yére mii nag moom buñ ko def ihraab dañ koy def xikaaya, mooy na mel rek lañ koy bàyyi, kenn du ko soppi, mu nekk bérébu rafaa ak mu nekk bérébu nasab ak mu nekk bérébu jar ñoo ci yem.
Faslun ismul ishaarati ismu ishaara maa mooy la nga xam ne wadiha tëraleef na ko li mushaarin ñeel lu ñu junj ilayhi jëm ci moom. Ismul ishaara ay baat la yoo xam ne dañ koo def ngir boo bëggee junj mën koo jël junje ko la ngay junj. Waxoo moom daa mooy daa lil mufradi ñeel kenn ka al muzakkari ka di kuñ góoral. Boo bëggee junj nag kenn ku góor mbaa nga ne lenn lu góor ñoo yemoo, mu am xel ak mu ñàkk xele ci yam, daa rek nga koy junjee. Niki dar rajulu ci waay, wala dal kitaab bi li téere, wala da shay u mi li mbir. Wa zi ak zi, wa zi ak zi, wa tii ak tii, wa ti ak ti, wa taa ak taa lil mufradati ñeel kenn ka al mu annasati ka di kuñ jigéen la. Boo dee junj jenn jigéen nag moom am na fukki baat yoo ko mën a junjee. Zi benn la ci, zi nag moom benn la ci waaye ñett la, ndax mën naa doon zihi, mën naa doon sihi, mën naa nekk zi, kon muy ñett. Wa tii ak tii, su wax tii ci la jigéen. Wa ti ak ti, ti moom ñett la, ndax mën na ti nii mu ko defee, mën na tihi bañ koo bijji, mën na tihi bijji ko. Wa taa ak taa, taa itam mën naa junj jenn jigéen. Lii boo ko boole juróom-ñeent la, nga boole ci daatu, daatu des na ko junjee jenn jigéen. Fukk yooyu yëpp mën naa junj jenn jigéen, moo xam lu am xel la, moo xam lu amul xel la. Wa daani ak daani lil musanna ñeel lañ tasniya al muzakkari la luñ góoral fii xaalati rafi ci waxtu rafaawa. Wa zeyni ak zeyni fii xaalatay nasbi ci yaari mbiri nasab wal jarri ak jar.
Boo bëggee junj ñaar ñu góor wala kenn kay góor kenn kay jigéen ñoo yemoo, ndax dañuy ëppal doole góor ga, kooku am na benn baat. Bu dee ci bérébu rafaa ba moom da nga koy bàyyi alif muy zaani. Ni ki zaani ñi la ñaar rajulaani ñaari waay lañ, wala zaani yi la yaar kitaabaani ñaari téere lañ, wala zaani ñi la ñaar fatayaani ñaari xale lañ, wala tilmisaani. Kon bu dee ñaar ñu góor mbaa kenn ngay góor kenn kay jigéen ci bérébu rafaa ba da ngay def zaani bàyyi fa alif. Bu dee bérébu nasab mbaa bérébu jar nag moom nga def fa yaa, daal di wax zayni. Niki ra'aytu zaynir rajulayni, gis naa ñi le ñaari waay, wala qara'atu zaynil kitaabayni, jàng naa ñi le ñaari téere. Wataani ak taani lil musanna ñeel lañ tasniya al muwannasi lad luñ jigéenal, al muannasi mooy cosaan, fii xaalati rafi ci waxtu rafa, wa tayni ak tayni fii xaalatay nasbi ci yaay mbiri nasab wal jarri ak jar. Maanaam boo bëggee junj ñaar ñu jigéen ngay wax taani ci bérébu rafaa ba ak tayni ci bérébu nasab ak bérébu jar. Nit nga ne taani yile yaar madina taani ñaari ville la, zurtuhuma yooyu siyaare naa leen. Wala taani yile yaar baqara taani ñaari nag la, xalabtuhuma yooyu ratt naa leen. Xam bérébu rafaa moom bérébu rafaa taani ngay def, bérébu nasab bérébu jar nag moom nga def ko tayni. Niki zurtu taynil madina tayni wala xalabtu taynil baqara tayni.
Wala sakantu fi kullin min taynil madinatayni sanatan wahida. Maanaam ñaari dëkk yu mag yooyu bu ci nekk dëkk naa ca am at mu mat sëkk.
Waaye tam béréb mooy bérébu jar bi yaa nga fay def. Wal jam yi ñeel na jam xuja kaana moo xam nekk na mu zakkaran di lu ñu góoral aw mu ànnas mbaa muy luñ jigéenal, ulaay ulaay bil maddi ca bijjiga xindal xijaas yi na fa waa xijaas ya, wa bil qasri ak ci xasur ga xindal tamimi yi na fa waa tamim ya. Nee na boo bëggee junj mbooloo moo xam mu góor la moo xam mbooloo mu jigéen la, benn baat la am muy ulaa i. Bu fekkee da ngaa topp waa xijaas da ngay bijji def ulaa i, maanaam def ci mujj ga am sa te bijji la ko jiitu muy ulaa i. Boo toppee waa tamim nag moom da ngay xasur muy ulaa ulaa rek lay doon. Bijji gi nag moo gën a bari ci jàng mi. Waye jus na dagan duxulu haa it tambihi duggug haa it tambihi xaalasmil ishaarati ci ismu isaara ma. Bu la nee baat sàngam ismu isaara la, bu la neexee def ci haa ñu koy wooye haa it tambihi. Naxwu haza za rek la woon nga def ci haa muy haza. Wa hazihi ak hazihi zihi rek la woon nga def ci haa na muy hazihi. Wa hazaani ak hazaani ba tey zaani la woon nga def ci haa muy hazaani. Wa hazayni ak hazayni mooy bérébu nasab ba day nekk zayni ak bérébu jar ba, kon nag boo ci defee haa day soppiku hazayni. Wa haataani nag mooy taani ci bérébu rafaa, boo ci defee haa muy haataan. Wa haatayni ak haatayni mooy tayni, bérébu nasab bérébu jar noonu lay mel, boo ci defee haa kon haatayni lay doon. Wa haawulaay ak haawulaay, haawulaay nag ulaay bi nga waxoon léegi ci jamxu bi ne mooy junju mbooloo, boo ci defee haa muy haawulaay. Wa isaa kaana ndem nekk na al mushaaru lañ junj ilayhi jëm ci moom bàyyi dan di aji sori, alxaq te nga yéegalal ismal ishaarata ismu isaara ma kaafan kaaf xarfiyatan guy ko araf tata sarrafu goog day soppiku tasarrufal kaafi kem soppiku kaaf al ismiyati ngay ko jug lisim bi xasabil muxaatabi ci kem ka ñuy wàqanteel. Su fekkee la ngay junj dafa sori kon da ngay def ci ismu isaara ma kaaf, kaaf ko dañ koy wooy araf xitaab, waaye du tee nag day soppiku wane kaafu lisim. Maanaam ka ngay junj naa ko xoolale, bu dee góor ngay def kaaf gi ka, bu dee jigéen nga def kaaf gi ki, bu dee ñaar nga def ko kuma, bu dee mbooloo mu góor nga def ko kum, bu dee mbooloo mu jigéen kunna. Naxwu zaaka dañ koy firee zaaka loolee rek, waaye fekk na dañoo bëgg wax loolee sa yow góor gi may wàqanteel dina junj la wan. Wa zaaki ak loolee sa yow jigéen nga jigéen ngay wàqanteel bëgg junj wan ko nga ne zaaki. Wa zaakuma loolee seen yéen ñaar, wa zaakum loolee seen yéen mbooloo mu góor mi, wa zaakunna loolee seen yéen mbooloo mu jigéen ma. Fekk na nag moom boo ci defee kaafu kese day wane, boo ci defee kaafu kese day wane ak diggu doomu, te bu soree dëgg dëgg da nga ci boole laam. Moom li bëgg wax naa waye joos na dagan anta si da nga dolli xabla xaa ci njëkkam laaman laam. Bala nga andi kaaf mën ngaa andi laam njëkk mu jiitu kaaf gi, Naxu zalika wa zaliki wa zalikuma wa zalikum wa zalikunna. Maanaam lu kon juñ ñett la, lu jege mooy za rek, bu digg doomu nga boole ci kaaf muy zaaka, bu soree nga boole ci laam ak kaaf gi yépp yi bokk ànd muy zalika. Bu ko defee nag kaaf boobu mën naa soppi ko ni nga ko waxoon léegi rek, zalika, zaliki, zalikuma, zalikum, zalikuna. Wala tadxulu du tàbbi allaamu laam nga fil musanna ci lañ tasniya. Tasniya muy zaani ak taani ñoom duñ am laam, kaaf képp lañ mën a am, waaye mënuñoo am laam. Zaani li ka wala zaani li kuma wala taani li ka wala taani li kuma kenn du ko wax. Man nga ne nag zaanika ak zaanikuma waaye ak taani ak taanikuma, waaye doo ci def mukk laam. Wala fi jam di jaaginu ci jam ba fii luxati man ci waxinu ka nga xam ne mat daxoo bijj na ko. Jam bi day ñaar, ulaa i ak